Peut-être sëriñ bi nga wax, nga sànni ci yenn kàddu rek peut-être balaa ñuy dem.
Sëñ Mabouba, noo ngi lay nuyu, di la siyaare, di la baal xaq, di leen baal xaq ci weeru tedd bu mag bu tedd wi nu dugg. Di sant Yàlla sunu borom, di rafetlu gi dikk gi bu baax a baax, ndax lii dafa am solo, ndax nun liggéey bi yàgg nañ ci, investissement yu bari def nañ ko ci. Jubluwaay bi lépp it mooy gën a mën a jekku téye sunu diine, gën a mën a jariñ it bindeef Yàlla yi, te Yàlla rek tax, gën cee mën a liggéeyal sëriñ bi ci toolub lislaam bi. Ndax tool yooyu ma lay wax ci ngeeñeen ne moom lañ njëkk a tàmbali ci wàllug liggéey bi ma ko tàmbalee, dama leen wax ni tool yi dama ko jaayanteeg Yàlla, dërëm bu ciy génne du lu ma ko wute mbubb, du ma ko wute wata, du ma ko wute dàll, ci luy jëmmal lislaam rek ci laa koy def. Bari na daara yoo xam ne ñoo ngi koy jëmmal tey, man ak jàkka bu dee mën nga tàmbalee Kër Mbay Fall ba ca daara ju mag ji Manaarul Huda, ba ci Fatul Mubin Touba, ba ci Noorul Mubin ci Kounoune, ak daara yu bari. Mën ngaa wax juróom benn daara yoo xam ne ubbi nañ leen, teg fa ay jàngalekat di leen fay, xale yi di jàng te duñ fay dara. Ci liggéey yi ñuy def nii ci lañ koy defee.
Macha Allah.
Nekkuñu rek ñun ñu wax dañuy business pour am alal, déedéet, loolu taxu ñoo jóg. Bëgg nañoo nag téye suñu ko ragal Yàlla ba duñ soxlaal kenn dara, ndax boobaak tey amul benn ministère boo xamante ni tey mas na nga ñoo taxaw ci moom wala kenn ne ko lii lañ bëgg wala lii lañ soxla wala nangam. Lii nga def it mi ngi door a am, te fii nga ñëw mooy li gën a tuuti, ndax fii da nga ñëw fii daaw jéeg rek lañ fi tàmbali liggéey, te man ma tàmbalee mbay ak léegi 2004 la. Te boo demoon Nguéniène da nga fa fekk liggéey yu bari, boo demee Diass da nga fa fekk liggéey yu bari, Gandiaye, Ndofane, Sandiara, fu bari loo xamante te lii ma la wax nii mooy tàmbali bi. Lii ngeen di def dafa mel ni état li muy def ci baykat yi, li ñuy wax dañ koy jëmale ci baykat yi bari na trop, waaye vérifier bi dafa am solo. Ndax man benn laa ci baykat yi, te man musuma cee gis sama bopp, te kenn laa ci baykat yi. Maa ngeeg daara joo xamante ni ju mag gi 200 gone ña ngi fa di jàng, nga leen di dundal. Def nañ fa poste de santé boo xam ne 200 millions ëpp na ko, jàkka ja fa nekk ëpp na 500 millions, ak leneen ak leneen ñu ngi ko fay indi. Ba ci état sax man li ngeen war a def sax dama leen ciy fekk si, ndax CM bërki dem teg nañ fa ab CM boo xam ne man maa teg xeer wa, parce que yéene ànd ko population ba lañ man ñu di ko ci def ngir gunge leen ci. Kon yow lii nga def nii lu sedd suñu xol la, ndax kii liggéey nga ñëw xool li muy def dafa am solo, ne ko waaw góor dafa am solo, keneen man cee roy dafa am solo. Seer yooyu bi ma ci waxtaan ak sëñ maam Cheikh mi sama mbokkum taalibe la, moom laay féetale lépp, mooy saytu lépp, nu ànd liggéey bi àndi nu rafet. Bi ma koy defar ñu génn ko, dama ne man lii li ma ci gën a neex mooy yaakaar naa ne bu yooyu génnee ñu bari ñu gis ko, bokk na ci li gën a lancé seer ci Sénégal. Li gën a lancé seer ci Sénégal loolu ci la bokk. Bari na kilifa yooyu man ci lañ ma woowee, ñu ci bari contacté nañ ma ci ngir bëgg koo am ak bëgg koo defar.
Macha Allah.
Te loolu sama jubluwaay ci loolu mooy li nga wax nii léegi dafa bari loolu des ko war a wane ngir nit ñi mën cee jariñu ngir mu gën a yaatu. Man du ma gis lu baax naa ci toog, déedéet, ku ci mën a jariñu rek damay bëgg nga jariñu ci. Même ceeb bi ma koy bay damay bañ a tudd fii kilifa, waaye am na kilifa gu mag koo xam ne bu déggee sama kàddu yi dina ko xam. Tey maa tax mu dugg ci mbayum ceeb. Ku ne wax na ko ko, waaye bi mu gisee ma jonjoog moom te xam ne man lu ma ko wax lu wér la, ci la ci duggee. Suuf sam ci amoon mu dem saytuwaat ko. Tey jii def na fa daara ju mag ba def fa yu baree baree bari, amaat feneen, amaat feneen yoo xamante li muy génn ci ceeb tey ay tonnage yu baree baree bari la, du ma bëgg a tudd turam. Te loolu ci la sababoo. Ndax man su ma tàmbali woon dara te mënumaa dem it, ki mën a dem na dem. Te loolu dafa am solo. Loolu nag mooy yéenante jàmm ci réew mi, ñu bokk liñ bëgg. Kon noo ngi lay sant, di sant ñi la fi teg. Yow mi ñu fi teg kat, lii nga def nii lu am solo la, ko fi mat a teg nga. Kon Yàlla na la jàppale, Yàlla na la sunu borom jàppale te taxawu la te dimbali la, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp ba yéene ji nga xamante ëmb ngeen ko ci seen xol, ndax yëg nañ ci yow yitte. Man danaa lay topp, waaye biñ gisantee tey yëg naa ci yow yitte bu wér ci li ngay def nii, loo bëgg la, loo xam nga, te loo def yitte la. Kon nag ku mat a jàppale nga ci loolu. Tey lañ mas a gisa yaa ngi nag samay bokk. Sëñ Mathioro mii sama mbokkum taalibe bi muy ànd ak man université la nekk. Soxna Astou mii sama mbokkum taalibe bi muy ànd ak man université la nekk. Ñoom ñi ñëpp, kii sëñ Omar Diouf, ñoom ñi ñëpp booba université lañ nekk di jàng, te ñoom ñëpp ay kilifa lañ fañ nekk. Alaaji Asan, ñoom ñi ñëpp ay kilifa lañ, kenn ku ci nekk fam ne am na lu mu fa doon ca wàllu gëm yëngu. Waaye ñun ñëpp sëñ maam Cheikh mii noonu gis nga yéen a bokk.
Ñu bokk programme.
Jeex na. Kon noo ngi lay sant te di la gërëm. Fii daal li fi nekk mooy jaamu Yàlla, Ak liggéey, ndax liggéey day farata. Loolu muy dama ciy insister bés bi set. Kilifa diine terewut a liggéey, ki keneen ak keneen terewut a liggéey. Li nu war nun ñëpp, réew mi buñ bëggee mu jëm kanam, dañuy liggéey, boole suñuy xol, boole suñu bëgg, boole suñu lépp. Kenn ku ci nekk bañ a xaar état, ndax lii lépp taxawal nañ ko, banque dugg ci, état dugg ci. Yitte rek la, te fiñ tàmbalee nag fu sori la. Waaye nag di def yitte, di def yitte ba ki la seen day defee daa xëy, da ngaa xëy xëy rek ne ci kaw, fekk dee da ngaa jaar ci jaaruwaay yu métti yu tar ba agsi fii nga agsi.
Kii bi ma ko déggee muy wax, dafa mel ni man maa doon wax ak sama bopp.
Aha kay, aha kay.
3 at lebu ma boru banque.
Tabaarkalla.
Damaa jaay samay kër, jaay lépp ba dese benn kër, bàyyi ko xale yi, li si des yëpp ma indi ko Sénégal.
Macha Allah, tabaarkalla.
Donc des fois quand su ma déggee nit ñi def ci plateau yi di sànni ay xeer, dama naan
Ah kay. Yow bul ko bul gestu, bul gestu. Gis nga kilifa moom, da ngay dox te wéy rek, bul gestu dara, bul xool li nit ñi wax, bul ko lijjanti, bul ko seet. Yow sa conscience na lay àtte, bu la nit ñi di àtte. Kilifa gum mën a doon, li ma koy dénk, fu waay di mën di yëngoo ci lu baax, di dox di wéy, bul gestu, bul yi lijjanti yow li nit ñi wax. Xoolal sa xol, li ci nekk wér, li nit ñi njortal wérut, li ñuy wax ci wérut. Yow li ne fi yow moo wér, doxal ci lool nag.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. En tout cas daal nañ jàppante kóllëre.
Incha Allah.
Nañ jàppante kóllëre.
Incha Allah, noo koy jàpp.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke.